Ci naa wérgu yaram day daal dina yëngu-yëngal ci réewum Sénégal. Le mandat yéeni kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr day ma ngay dalal médecin yi, waaye ñii yëgunu ay waxi Diouf Sarr, ña ngay yëngu-yëngal. Source a daal di may xamal ne ñoom pajkat yi ci réewum Sénégal ñoo parewul sax pour dellu ginnaaw. Union bu syndicat ba ci diwaanu Louga, nga xam ne ay syndicat yu bëri la daal di lëkkale, xamle nan ni 3 fan daañu ko amal duñu faj ci diwaanu Louga googee. Lépp loo xam ni wasin la ca maternité ga daal dinañ koy dakkal. Bés ba ñuy atte sage-femme yi ñu tëyee, ñu amal ab mobilisation générale. Urgence yi nga xam ne dañ leen war a opérer, dañ leen fas yéenee dàq, yóbbu leen feneen fu dul Louga. Waaye nag attention, source a ne ma attention fajkat yi, nguur gi day lam leen naral neexul ci seen xol, ndax nag fas na yéene képp koo xam ne toog nga benn fan liggéeyoo ko, bés boobee daañu ko ronk ci sab salaire, maanaam sab salaire dañu koy daal di teggi, maanaam gréviste yi dañuy wàññi seen salaire. Tribune yéene kaay ne moo ne daña ngay waxtaan diggante syndicat jàngalekat yi ak nguur gi, ñi ngi ci waxtaan gu am solo. Fas nañ yéene sax gas ba mu xool coowal Astu Soxna lii, daal di koy suul ba kenn dootu ci waxati. 17 la ñu daal di déggoo diggante syndicat ñu yor wàllu paj mi ak gouvernement gu réewum Sénégal. Abdoulaye Diouf Sarr nangul leen 17 poñ. Bokk na ci nag boolewaat bépp infirmier ak sage-femme d'État ci budget bu yees bi nga xam ne war nañ ko tëral 2022. Abdoulaye Diouf Sarr di ca boole naan leen dal leen. Sud Quotidien daal di may xamal ne am nag déggoo goo xam ne am na diggante ànd gësam ak ministère de la santé. Niki démb la ñu daje woon ñoom ñaar. Fi mu toll ni nag jamonoy neexoo déggoo la ñu ne lañ leen doon dawloo 2014 ak tey. Sud Quotidien daal di may xamal ne déggoo ma ngi cay am digganteem ak gouvernement gi. Critique yéene kaay ne moom koy ànd gësam ci boppam ñoo napp nguur gi, fuqati ay accord ci ñoom. Yéene kaay bi daal di may xamal ne 2021 ak tey 11 weer ngi nii, ñoom waa ànd gësam ñuy sàkku ci gouvernement gi mu gestu leen ci seeni revendication. France daal di xëddeem, kenn musu cee wax. Tey jii nag coowal Astu Soxna gi am na, ñu leen di joree xeer fu ne, ñoom fajkat yi ak ministère bi, ñu fa jaare am déggoo ci seenu biir. Tribune yéene kaay ne Innocence Ntap Ndiaye bu Haut Conseil bu dialogue social day ma ngay woote dal ci syndicat yi nga xam ne ñi ngi yëngu yëngal te nekk ci réew mi. Le Témoin yéene kaay ne Sénégal daal li fi am neex na lool. Fii ci réew mi ngay gis ay jëwrin yoo xam ne daanaka seen yorin maar day taali, scandale yi dina bëri ci seeni ministère, coow la ak jafe-jafe yi dina bëri. Te bu dee feneen ci àdduna wërngal këpp, benn scandale bu ndaw mën na tax ministre bi daal di démissionné. Fii ci réewum Sénégal nag, lan moo tax suñuy ministre xamuñu tekki ndombal tànk? Dañuy def scandale mu ne weng, scandale yi bari ba daal di jéggi dayo, waaye dañuy toog di xemma xemmali bët, di xaar nag ki nga xam ni moom moo di chef bi mu tekki seen ndombal tànk. Yéene kaay bi ne am na exception de, ndax ndem si Yàlla Pape Omar Sakho, ministre de l'économie woon ci jamonoy Abdou Diouf, daal dina fi woon démissionné ci 1998 gannaaw ba mu amee ay jiixi jaaxa ak premier ministre am woon di Habib Thiam. Ci 2008, Cheikh Tidiane Sy nekkoon ministre de la justice ci jamonoy Abdoulaye Wade, démissionné na fi woon ci postam. Dossier chantier bu Thiès ba ak itam coowal magistrat yi bàyyiwu ko fi woon ca octobre 2002. Yéene kaay bi daal di may xamal ne Youssouf Sakho daal dinay démissionné, Abdoulaye Sow moom it démissionné na fi 11 juin 2009, Mamadou Seck ci 2001 daal dina fi démissionné ci ministère de l'économie bu ñu ko joxoon. Yàggul dara, Thierno Alassane Sall daal dinay démissionné ci gouvernement bu Macky Sall, moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé. L'évidence yéene kaay ne askan waa ngi jàmbat ak métit de, askan waa ngi naqarlu coono yi nga xam ne moom la ñu nekkee, waaye dafa mel ni xoluk sénégalais ma nga ca. Yéene kaay bi ne ab l'enquête la ñu daal di def, dip sondage, mu xam le ni la ca ëpp ci sénégalais yi boo xaree seen dënn président Macky Sall ci ne lan moo waral lu ni mel. Yéene kaay bi ne ma ci 10 at yi nag Sénégal dafa tàmbalee soppi xar kanamam. Gis nañ fi TER, gis nañ fi ay autopont, fas yéene gis BRT te du yàgg, ay hôpitaux yu bees fu ci mel ni Touba ak Agnam, Kédougou ak Kaffrine. Moom président Macky Sall jox ñu stade bu bees, ñu jaara ca nag daal di gagné Coupe d'Afrique des Nations. Terewul ay àndandoom ña ngi koy jori xeer. Alerte Quotidien daal di may xamal ne Oumar Youm day daal dinay xamle ni fii nag président Macky Sall du fi amee ñetteel bi mandat. Mu mel ni nag bu doonub jour la, moom Omar Youm day ma ngay marqué contre son camp. Direct News ne Omar Youm daal dinay weddi ba tëdd ca naaj ba de, xamle na ni kàddu yooyu ñu ko waxloo du moom moo ko wax. Xamle na ni Macky Sall nag ci mii mandat la nekk, maanaam ñaareelu mandat tàmbaleegu ko. L'Enquête Quotidien ne gaayu président Macky Sall yi day ña ngi ca parrainage ba, ña ngay def seen kéemtalaay kàttan nag ngir jébbal président Macky Sall la ëpp cay parrainage. Critique yéene kaay ne ma ca diiwaanu Diourbel moom chef de village ñooy wutal président Macky Sall ay parrainage. Le Mandat yéene kaay ne ci investiture ci élection législative yi ci la Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi war a xaree ñaar. L'Observateur ne Yewwi Askan Wi kay gaa yi seen bëgg-bëgg ki ambition moo nar a tas nag coalition bi ñaar. Dem nan ba sax faf ne ku ci nekk ci mouvement wala parti tànnal ña ngay investir, gaa yi daal di xool ndax baax na am déet. Waaye yéen kaay Futurs Médias bi xamal ma ne am na ci ñoo xam ne dañ leen noppiloo woon ci élection locale yi ñu noppi, waaye fasuñu ko yéene élection législative yi, te boo moytuwul ay liste parallèle dina am ci Yewwi Askan Wi. Ibrahima Bakhoum ci yéene kaay bi xamal ma ne te loolee mën naa wàññi doole opposition bi. Boobule opposition, Parti démocratique sénégalais ci la bokkam déet. En tout cas Walf Quotidien mag may xamal ne jege gi nga xam ne Abdoulaye Wade jege na ko ak président Macky Sall. Farba Senghor nee na neexul Karim Meïssa Wade. Opposition bi nag, Farba Senghor ne mën naa gaañ Macky Sall ci élection législative yi. Walf Quotidien ba tey xamal ma ne Macky Sall day yaakaaram yëpp ma ngi ko wekk ci transhumance. Moom président jàpp na ni transhumance bi daal mën na ko may lu ne ci élection yi. Le Quotidien ne Soham Wardini day ma ngay bëgg génn ci langu politique gi. Nee na nag ci tànku bàyyi politique ci la nekk, tax na ba du amal liste ci élection législative yi. L'Enquête Quotidien ne Bamba Fall day ma ngay woote ndimbal ca Médina ci bâtiment yuy nërmeelu. Las yéene kaay ne ma fas yéene méngale ak jamono Dakar Plateau, lii la nguurug Sénégal nar. Le Mandat ne ma tey laa lay xamaleeg Abi Diallo mi nga xam ne moom mooy soxna si njëkk nekk commissaire de police ci réewum Sénégal. 24 heures yéene kaay ne ma tey laa lay xamale it ak Alioune Badara Seck, président Alliance nationale pour le changement. Waa ji nag ab ingénieur financier la boo xam ne dafa taxawal ab kuréel ngir tàqale sénégalais ak i coonoom, tàqale sénégalais ak i jafe-jafeem, rawatina soxna yi nga xam ne bu nu jaaree ci programme am mën nañoo génn ci jafe-jafe yu ñu nekk. Soxna yooyee, L'Observateur xamal ma ni ab l'enquête wane na ni ci réewum Sénégal juratuñu. La ko waral moom moo di liggéey beeg wutum xaalis bi. L'évidence yéen kaay ne terewul coono yaa ngi ci réew mi de, te kenn teguñu ko nag ci réewum Sénégal ku dul seen o jafe-jafeek ndox ak itam facture yu cher. Sénégal gii ñu ngi koy dund te seen o moo ñu ko teg. 24 heures yéen kaay ne Sénégal kay la ñuy dund dafa daal di bari, mu di jafe-jafeek xiif lekk, mu di jafe-jafeek mar naan, mu di jafe-jafeek dëkkuwaay. Grève yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, secteur yëpp daal di lompoñ. Waxtu woowu nga xam ne sénégalais seen condition de vie dara baaxu ca. Sunu institution yi ñu ngi lekk xaalisu réew mi, amul benn nag wàññite koo xam ne am na ci fonds politique yi. Gouvernement gu réewum Sénégal saa boo xëyee mu yokk, makee ngi fal rek ñuy yokki taxe nag ci fer yi, ci ciment ak ci produits pétroliers yi. Moo taxit ñoo lànk ci 24 heures yéene kaay xam le ni saafara gi daal du lenn lu dul daal di sanctionner président Macky Sall ci élection législative yi. Tribune Sport ne ma mbër daanu na de, Moussa Dioum ni ki démb daal dinay guddee. Yéene kaay bi daal di may xamal ni ci wopp gu gàtt ci la Moussa Dioum mbër daal di ñàkkee bakkanam. Libération ne ma ab xale bu am 8 atit la nu faat ci diwaanu Bargny. Xale bi ci bâtiment lañ ko fekk, moom xale bu jigéen bi, ñu daal di koy faat ci anam woo xam ne ñaaw na lool, te ba ñu defee constat yu njëkk ya nuru na ne dañ koo sàkk ba pare daal di koy faat. Ñu gën a bàyyi xel ci njaboot gi te yendoog.
Benn xale bu jigéen la nag bu nekkoon ci benn bu jóge woon l'école, mi ngi dëkk ci 500 mètres sax ak l'école ba nga xam ne fa la doon jànge, wala fa la ñu gis ab néewam ci taax ba. Kon soriantowul fi ñu gis ab néewam ak fa mu dëkk. Mu mel ni it la ñu njëkk gis moo dafa mel ni dañu ko xocc ba mu doxee fa ñàkk bakkanam. Amul nag si yaram bi benn gaañ-gaañ bu nga xam ne gis nañu ko si. Police scientifique dikk nañu sa bërëb ba ngir nag def constat bi. Ñoom mu di waa commissariat urbain bu Bargny, sapeur pompier yi nee nañu nag ba fii mënuñu wax ne kon xale bi dañu ko sàkku am déet, waaye lu mu ci mën ci doon ab l'enquête ubbi nañu ko si élage. Ñu faral di gis ne kon barki démb ak démb yëpp ay xale yu ndaw yi nga xam ne dañ leen di faat wala ñu leen di jéem a faat. Kon nag waajur yi faw ñu gën a bàyyi xel bu baax si njaboot gi.
Waajur yi ñu ngi seen kéem lay kantan de maam. C'est-à-dire que xale mënoo koo takkal benn policier ci wetam wala it nga bàyyi li nga bàyyi say activité topp ko. Mais ñiy def lu bon ñoo am intention def lu bon. Te yow bi ngay xëy di jox sa doom muy dem di jàngi, moom mu ngi planifier nu mu ko sàkkale pexe. Alors ñaari def-def yu mel noonu ci yi nga xam ne yëpp jàll na comme suñu émission fait divers bi tës.
Tës.
Da ngay gis ni yi ëpp ay règlement de compte lay doon, ay faywante. Gis nañ fi ku rey benn xale parce que nee na dafa xuloo woon ak papay xale bi. Muy vengé wu. Amoon na Kër Massar, amoon na xeet bu mel noonu mbaaw, benn xale bu benn boutique reyoon sol ko ci saaku.
Saaku.
Yooyu yëpp di wane comportement yi ñu doon wax léegi. Bu ñu wax réseaux sociaux, du réseaux sociaux, mais comportement wu nit ki koy utiliser la. Comportement wu nit ki ak ni muy dëkkee ak nit ki. Muy sama baat bi ngeen di waxee, méchanceté la, soxor la. Parce que yow xale bi nga xam ne moom ngay fayu ci moom, defu la dara xëy na. Way juróom bi ngay briser li nga xam mooy meññiteefu xolam aussi, defu la dara xëy na. Mais dafay laaj itam, mooy li may faral di wax ni procès yi fokk ñu egg ci soppi yoon ngir am yenn procès yoo xam ne dañ koy def public. Parce que koo xam ni dafa sadik, soxor, jàpp xale rey ko ci anam gu ñaaw.
Kon procès bu sadik rek.
Faw ñu def procès bu sadik, génne ko publiquement, ñu xam daan ñuy teg ci kawam, xam ban kaso lañ koy denc. Parce que amul benn raison, c'est-à-dire kooku mënuñu xool ay ban droit la am. Te dañuy wax nit ak quel que soit lu mu mën di def, teewul am na droit bu ñu ko bàyyil. Mais kooku mënut am droit, parce que mën nga fayu ci mag mais mënoo fayu ci xale. Ci mujjantal bi ñu wax rek, way jur yi aussi nañu yokk vigilance ci wàllu éducation yi, ci jàngal xale yi aussi, xaw a muus tuuti, di gëmloo xale yi ku la woo bul dem, ku la woo bul wuy ji.
Ba xale yi miinal loolu seen bopp. Loolu lu ci am solo la. Ak gis nga xale bi échec bi échappé bëkk démb Thiès.
Thiès.
Nit ñi xam dañ ko doon rendi. Après xamu nu mu mooyee ba ñu dagg loxo bi. Boo xoolee loxo bi doo mën a gëm ni lii sama waay, parce que mucc na sax, mais mënoon na am sax hémorragie boo xamante ni bi du ko permettre mu sauver. Donc yooyu ay def-def la yoo xamante ni bi kilifa yi war nañ ci taxawaat ci kaaraangeew askan wi. Surtout tout tànk yi nga xam ni kenn protégé tu leen. Alors tout tànk protection sociale mu ngi fii. Defe naa ne kenn ëpp ci droit xale ak jigéen.
Voilà, Birahim, dafa mel ni dañu banaliser léegi dee. Moo tax rey nit léegi dafa yomba. Bañ ko daan bu njëkk ba, très rarement nga ko doon gis, mais léegi dañ ko banaliser. Mënoo toog journée boo amul fait divers bu nga xam ne diw rey na doomu wëjji ba, wala xale bu ndaw jam nañu ko paaka, ndax lan? Xale jigéen lañ doon xëccoo, wala 100 francs, wala lu nga xam ne daal dafa banal.
Du banaliser parce que dafa yàgg am, dafa mës a am. C'est que tey Dañ ko gën a médiatiser parce que journaux yi bari na, am na yoo xam ne daanaka ci fait divers donc la ñuy traité, rajo yi, réseaux sociaux yi ñuy wax également, dem ba di ko fësal.
Ko médiatiser peut-être.
Mais Mambay, dafa am loo xamee ni c'est une réalité également, et ça c'est à travers le monde. Dëkk boo dem wala réew moo dem, am na ñuy woowee ay maniaque, muy maniaque sexuel. Am na ñoo xam ni dof yi ñu ngi ci biir nit ñi, dof entre guillemets, vraiment dans le sens pas pour maanaam joxoñ ñi nga xamee ni ñoom ñoo stigmatiser plutôt. Mais tey am na ñoo xamee ni damay gis chaque fois ñuy wax Ansoumana Dione di wax ci yenn ci ay faits de société, nit ñi di ko xaw a reetaan, alors que li muy wax ci fait de société yooyu, faw nit ñi bàyyi ci xel te teg ci seen bët. Mbirum éducation mu ngi ci. Déjà dañuy masawu famille wu xale boobu nga xamee ni def nañ ko loolu, mu faatu ci anam yi mu faatoo également. Mais quand on parle d'éducation, am na ay jamono, waxuma ñun wala suñuy mag wala suñuy parents, un inconnu reste un inconnu ci mbedd mi. Yàlla na la jox 1 million, doo ko jege, parce que yaree woon nañ la lool. Mais tey xam nga kan mooy yar? Mooy ki am jotu toog waxtaan ak njabootam. Mais koo xamee ne ndékki problème la ci këram, añ di problème ci këram, reer di problème ci këram, pour mën a mëtal dépense di problème ci këram, papa ji xëy na dem wuti, yaay ji xëy na dem wuti, kan mooy surveiller xale yi? Peut-être dañuy naan dañ dénk nañ leen Yàlla la ñuy wax, mais surveillance boobu ñu ci war a def wala waxtaan bi ñu war a waxtaan ak xale yi, amuñu temps mu def ko. C'est tout simplement parce que sur le plan social, sur le plan économique, ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xamee ni la ñu mënoon defal seen njaboot wala nañu mënoon a taxawee seeni doom, am lu ñu soppi ci ñoom, mënuñu ko def. Avant da nga daan toog bokk ak say waajur añ wala reer wala ndékki, mu doon benn moment boo xamee ni ci lañ lay jàllale yenn message, waxtaan ak yow, attention ci lii, moytu leen lii, moytu leen lële.
Sax da daan bokk ci ndaje.
Maam da ko daan def, mais léegi amatuñu jot boobu.
Léegi
waajur yi nekkatuñu ak njaboot yi, appartement yi bari na. Ku nekk léegi papa, yaay, doom, nuñ koy mën a waxee, du am kenn ku mën a surveiller sa njaboot. Voisin immédiat bi nga dendal, ku ci laal sa doom, boo ñëwee yóbbu ko police wala nga génneel ko wala nga indil ko seetaan, nuñ koy waxee. Finalement c'est la société elle-même qui est devenue une société, je ne dirais.